La ilaha illa la.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme tey yemboo ko guddi gi nga xamante ni moom la ñuy rek célébrer ganek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi fii nag, ne woon naa leen ko ci diggu wala ci xolu sax Tiwaawan, ànd fekk nag équipe bi nga xamante ni moom mooy équipe bu Sénégal TV, ngir rek teewal leen ci li nga xamante ni moom mooy Mawlud édition 2014. Tey nag ñu teew fi ak ki nga xamante ni rek moom mooy soxna Amina. Xanaa dama koy bàyyi rek mu nuyoo, su paree jox suñu naataango soxna tamit Fatima Diop. Su ko defee tamit moom it mu nuyoo ba pare rek ñun dalal ki nga xamante ni nag moom mooy suñu invité ngir ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy Mawlud bi.
Soxna Aïcha, nuyu naa la, ziar naa la, waaye tamit du nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo saxoo di seetaan Sénégal TV. Comme niñ leen ko diggee woon rek ca njëlbeen, dañ leen di toppal lépp li nga xamante ne xibaar la bu jëm ci wàllum Mawlud 2014 bi. Tey nag, comme ni ko soxna Aïcha waxee, ñoo ngi fii ci xolu Tiwaawoon, fas yéene leen dégtal li nga xamante ne moo di gàmmu gi. Waaye du ma def lu dul lu bàyyi ki nga xamante ne moo di soxna Fatima mu daal di nuyoo.
Waaw soxna Aïcha, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu tamit soxna Amina, di nuyu tamit sunu gan bi nga xamante ne moom la ñuy dalal tey ji, waaye itam di beral nuyoo mbokku téléspectateur yi nga xamante ne yéenay seetaan Sénégal TV. Comme niñ leen ko waxee woon, ne woon nañ leen rek dala du leen ump ci li nga xamante ne moo di Mawlud 2014 bi. Ba tax na nag fi mu toll nii yegg nañ ci cappaandaw ga, maanaam ci guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, muy gàmmu gi. Donc nag du ñu def lu dul rek bàyyi waat soxna Aïcha mu dalal ki nga xamante ne moo di invité spécial bi ñu am tey ci guddi rasulillahi bi.
Comme xanaa rek damay dalal suñu invité spécial, comme ni ko soxna Fatima Diop waxee, di wuyoo ci turu Mouhamadou Mansour Thiaw, nekk jàngalekatu li nga xamante ne moom mooy làkkum arab. Comme sëñ bi Thiaw, nuyu naa la di la dalal.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an alxulafai al arbaati abi Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Ali wa an baaqi sahabati ajmain. Wa radiya allahu an saaxibi alxatmi almuhammadiyi mawlana Abil Abbas Ahmad Attijani wa an saairi xulafaihi wa muqaddamihi. Soxna yi, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gu màgge gi, guddi ga nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi nuyu di ziyaara sunu xalif général Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, yal na Yàlla dëgëral ko moom ak mboolem ay rakkam yëpp, di ko ziyaara ci guddi gu tedd gi, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. E ñu delloo leen kàddu gi bu ngeen ñëwaat ci laaj, incha Allah.
Macha Allah, nuyoo bi sell na, defe naa ni wuyu na tamit tur bi. Comme nag plateau la ñu nekk, ñu am ay ponk yu am solo yu ñu nama waxtaanee ci guddu mawlud gi nga xamante ni moom mooy yemboog atub ren 112. Defe naa ni ku ne 112 ba tey ñuy def lu ni loo xamante ni moom lañ duppee mawlud, ma yaakaar ni comme war naa am foo xamante ni fa la jóge, maanaam historique bi. Ci loolu sëriñ bi, ci laa bëggoon rek nga defal ma ci benn résumé, wax mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi bàyyi xel Sénégal TV, gàmmu fan la jóge.
Waaw soxna Aïcha, bu ñu bëggee tënk, dañuy wax ne gàmmu, suñu borom subhaanahu wa taala moo njëkk gàmmu, bu dégg neexee rek, ndax Yàlla suñu borom dafay def jamono yu ne muy wane cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñu la doon firil gàmmu tey, dañ lay wax ne mooy toog di waxtaane mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane ay jikkoom, di waxtaane ay ngëneelam. Te loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ci jiitu ñëpp. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa wax ci benn wayam ne Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu: madaxta man azzama al mawla, madaxta man azzama al mawla lahu xuluqan fi surati nuuni baada al ajri qad dakara. Parce que Seydi El Hadji Malick dafa bind téere bu siiw bu ñuy wax Xilaasu Zahab, mu gën a siiwe ci miimiya, di ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jaar-jaaram. Waaye Sëriñ Babacar Sy dafay def taqriz, maanaam dafay tagg téere boobu Seydi El Hadji Malick Sy bind, Ne ko wax nga ci biir téere bi yow Seydi El Hadji Malick, tagg ci ki nga xam ne Yàlla suñu boroom moo ko njëkk taggal ay jikkoom. Boo jàngee suuratu nuur, suuratu nuun, nuun wal qalami wa ma yasturuun, ma anta bi nicmati rabbika bi majnuun, wa inna laka la ajran gayra mamnuun, wa innaka la ala xuluqin azim. Foofu Yàlla sunu borom mu ngi fay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun li ñu miin ci gàmmu fii mooy toog di waxtaane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, parce que Yàllaa ko melal nu mu melalul kenn. Te loolu nag Yàlla moo ci jiitu ñëpp. Kon mën nañu wax ne suñu borom subhaanahu wa taala moo njëkk gàmmu, parce que moo njëkk a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ayat yu bari, ba sax digal jullit ñi ne nañuy julli ci moom. Te boo seetloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi tagg ko rek, ndax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa, bu dee salaat alfatixi yaa ngi wax ay jikkoom, yaa ngi wax ay mbaax mbaaxam. Kon loolu Yàlla soññee na ci gannaaw ba mu saxalale boppam ne moom moo ngi koy def, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, bir na ne Yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi, kon ñu ngi wax ay mbaax mbaaxam di ko tagg. Kon yéen ñiy gëm bokk leen ci biir yow woowu, mooy yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye bu ñu ñëwee ci historique bu gàmmu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam gàmmuwul, parce que gàmmu mooy wax nit ki ay baax baaxam, di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom. Yonent bi loolu bu ko defoon dafay nekk lu ñuy tuddee tazkiyatu nafs. Tazkiyatu nafsi mooy tagg sa bopp, te loolu yonent bi du ko def, ndax yonent bi képp kuy modeste moom moo la gënoon modeste. Donc dafay bàyyi nag génération yi di ñëw ñu taggal ko boppam, nga xam ne loolu farata lay doon ci ñoom. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ba mu am lu tolloog 2 wala 3 siècle, ci la ñu nag sos gàmmu comme ni ñu koy defee nii. Ku ñuy wax al malikul muzaffar moom lañu wax ne moo njëkk a invité jullit ñi ci benn ndaje di ci fàttaliku juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et moom la ñu wax ne moom moo ko njëkk a taxawal ci àdduna ci lu ñu mën a tuddee gàmmu. Nee nañu ba mu ko defee invité na ci ay boroomi xam-xam ñuy waxtaane mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko taggal ay jikkoom. Et nee nañu def na ca daal xeeti teraanga yoo xam ne yu kenn mën la lim la lépp, ndax cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg rek nit ñi di teewal ci seen xol ak ci seen xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu mën a toll. Mu organiser ko, nit ña di ko ci roy nag ba ni mu agsee ci Afrique, ni mu agsee ci Sénégal, nga gis ne mag ñu bari wàll si nañ ci gàmmu. Bu ñu waxee gàmmu xëy na xel yëpp dinañu dem ci Tiwaawan, waaye kenn na tablewul ne fépp foo dem ci Sénégal ak ful Sénégal rek ñu ngi gàmmu. Waaye Seydi El Hadji Malick nag daf ci am rôle bu spécial bu mu ci joué, jox gàmmu cër boo xam ne mën nañu wax ne moom rek moo ko jox, wala boog li ko ci Yàlla defal bariwul ñu mu ko ci defal, moo tax mu gën a siiwe ci gàmmu. Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu 1902 la ñëw Tiwaawan, waaye 1902 aussi la sos gàmmu fii ci Tiwaawan. Bu ko defee am na ñuy wax sax ne Seydi El Hadji Malick 1902 la commencé gàmmu, waaye déedéet, Maodo tàmbali na gàmmu lu jiitu muy ñëw Tiwaawan. Kon 1902 dafa gën a officiel rek, gën a siiw. Waaye Seydi El Hadji Malick ba mu nekkee Ndar, ba mu nekkee Njaarnde, foofa gàmmu na fa ànd ak mbokkam maam Alxaaji Rawxaan Ngom. Comme ni mu siiwee, Maodo jël xaaju kaw bi bu alquranul karim, Alxaaji Rawxaan jël xaaju suuf bi, ñoom ñëpp ñoom ñaar ñu ànd gàmmu fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko ci fàttali ay jikkoom moom ak maam Alxaaji Rawxaan. Waaye nag forme bi mu am nii tey, fu nekk waaye di fa jóge, bi mu ñëwee Tiwaawan nag la ko organiser ba tabaarakallaahu ba mu yaatoo ni mu yaatoo nii tey. E bu ko defee bu ngeen amee beneen question ñu ñëwaat ci bi soobee Yàlla.
Jërëjëf, dégg ngeen wax ji comme mbokk yi yéen ñi bàyyi xel, comme sëriñ bi leen nag wax na rek ni gàmmu dafa nekk loo xamante ni rek dañuy màggal juddu ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Comme nag fii ci Tiwaawan ñu officialisé ko ci 1902.
Defe naa ni 1902 ba 2014 comme yemboo naag 112e année bi di 112. Ma defe ni comme nag lexeti lekketi kase, defe naa ni naxul bëy. 100 at ak lu topp ngay woote nit ñi di la wuyu si, defe naa ni comme mbir mi dëgg la. Xanaa rek damay bàyyi sama naataango soxna Amina, moom it am na ponk bu am solo bu mu ko nam ma waxtaanee ak moom. Ma bàyyi leen ak soxna Amina.
Waaw kay, sëñ bi Thiaw, gannaaw bi ñu jógee nag ci li nga xamante ne moo di historique gu gàmmu, dama bëgg ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di ngëneelu gàmmu. Ndax nag buñ ne gàmmu, dañoo gis ne nit yi dañuy jóge fu nekk ci àdduna bi, ku nekk ak fa ngay gàmmoo. Ñii nga Kaolack, ñii nga Njaasaan, ñii nga Tiwaawan, ñenn ñi ña nga feneen ak feneen. Ñu bëggoon nga dellu si waat lan mooy ngëneelu gàmmu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga boo waxee ngëneelu gàmmu, yaa ngi wax lu am solo, ndax sikk amul ci ne fu ne la waay di jógee di ñëw Tiwaawan wala fu mu mën a gàmmoo. Xëy na loolu nit ñi buñ ci gisuloon ngëneel, am na ñu am fulla ju toll ni toog fa ñu dëkk bañ a dem fenn. Kon ñëw gi ñuy ñëw ci barab yi ñuy gàmmoo, gis nañ ci ngëneel. Xam nga am na ñuy wax sax ne gàmmu bidaa la, di ko xaraamal di dëkkal ñi koy def fu kenn xamul. Waaye nit ku nekk mën na am lu mu seetlu. Tey bu ñu seetloo ci doxalinu jamono, am na ñoo xam ne am na seeni mbokk yoo xam ne bala ñu leen a gis, il faut que période gàmmu jot ñu door gis seeni mbokk yooyu. Kon loolu benn la ci ngëneel yi. Bu gàmmu amul woon, du ñu gisanteeg seeni mbokk yooyu, te dox mbokk farata la. Gis nga gàmmu bokk na ci ay ngëneelam ñëw jànge fi xam-xam, parce que ñi nga xam ne surtout fi ñu nekk nii di Tivaouane, ba waxuma la bésu tey bi, waaye ba weer woo teroog tey, xam-xam yaa ngi ball, boroom xam-xam yaa ngi jàngale ci jàkka yi, ñu ngi jàngale ci zawiya yi, ñu ngi jàngale ci kër yi, ñu ngi jàngale aussi ci média bi. Parce que Seydi El Hadji Malick dafa am stratégie bu mu tëral. Parce que Seydi El Hadji Malick, gis nga li ñuy wax làmbatu, moom lay bañ ci mbir mu muy dugg. Bi ñu wuutee ci bésu gàmmu, ñi ne bés bu njëkk bi la ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, ñi ne ñaareelu bis bi la, ñi ne ñetteel bi la, ba ci fukkeelu bis bi ak ñaar, nga xam ne bés yépp werante am na ci. Mu ne ñun pour ñu éviter boobu jaxasoo, nañu màng guddi yépp. Loolu moo waral burdu yi ñuy jàng chaque guddi, ñu jàng benn bunt ngir gàmmoo ko, parce que gàmm gi commencé wul tey rek, waaye keroog ba weer wi teroo ci la gàmm gi commencé. Bunt bu ñu jàng ci xasida Muhammadul Busiri rek, keroog googu gàmm nañu. Bu ko defee ñun ku amul gàmm sax, ñun am nañu gàmm, parce que bés yi ñu werante yépp ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, yow gàmmu nga ci. Kon loolu benn la ci ngëneeli gàmmu. Nga gis ci wàllu ruux, maanaam spiritualité, bërëb la boo xam ne boo fi ñëwee di nga dajeeg nitu Yàlla mu nandul la ci wàllu Yàlla loo xam ne xëy na boo toogoon fa nga nekk doo ko am. Bu ko defee yooyu yëpp ci ay njariñ la yoo xam ne lamboo na ci gàmmu. Bu ko defee njariñ yi bëri na, kenn mënu ko lim ba mu jeex. Même ba ci wàllu dund sax, am na ñoo xamante ne tey ñu ngi dund lu metti ci wàllu xiif ak coono yi lu ne, waaye tey gàmmu dana leen permettre ba la ñu gën a gëjoon a mos sax ci wàllu yi nga xam ne seeneen yeeg ñuufeen yi moom la ñu gën a bëgg, bu bésu gàmmu jotee yooyu jàppandi ci ñoom. Bu ko defee bésu gàmmu bi ñoom boobu njariñ lañ ci am. Kon kenn ku nekk ci société bi rek di nga gis sa bopp ci bésu gàmmu gi. Intellectuel yi, muy borom xam-xam yi, tabaarakallahu, danañu gis seen bopp ci gàmmu gi. Ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu commerce danañu doxle ci wàllu gàmmu gi. Ñi nga xam ne dañoo sonn ba daanaka mënuñu matal sax yenn yi, bu gàmmu jotee ñooñu danañu gis seen bopp, danañu am seen wàll ba mu doy sëkk ci wàllu gàmmu. Bokkul ak nag yeneen yi nga xam ne kenn mënu ko wax ci plateau télévision, nga xam ne Yàlla dana ci dotti ay leer yoo xam ne kenn mënu la wax ni mu toll. Ñi koy yëg a ngi koy yëg. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan Yàlla rek mu booleen ci ñooñu nga xam ne ñoo ngi yëg leer yooyu di wàcc ci bisu gàmmu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne Yàlla am na ci ay bésam yoo xam ne dafa ciy maye ay may. Nee na ngal la yéen jullit ñi, tàllal leen seeni defukaay, Bu ko defee Yàlla sottil leen ci mayam yooyu muy maye ci yenn bés yi. Bés yooyu nag, bésu gàmmu bi ci la bokk. Bu ko defee kenn ku nekk rek la nga yor taataanee ko leer yooyu, ca lañ lay duyal. Am na ñoo xam ne kopp la ñu indi, ñu duyal leen ci ñu dem. Am na ñoo xam ne paan la ñu indi. Am na ñoo xam ne am nañu ndab lu toll ni géej, bu ñu ñëwee moom la ñuy tàllal, Yàlla duyal leen ci ba mu fees. Kon loolu lépp ci ngëneeli gàmmu la bokk, fa tabaraka.
Waaye laata ba ñu jógee ci li nga xam te ne moo di ngëneelu gàmmu, buñ ne guddi gàmmu dafay am ay ñaan yoo xam te ne day faral di baax pour nit ñi di ko def. Nga baaxee rek mbokku téléspectateurs yi nga xam te ne ñi ngi seetaan Sénégal TV ay ñaan yoo xam te ne mën nañ koo def ci guddi gàmmu gi.
Waaw, xam nga da nga wax lu am solo, te ñun dafa am fu ñu teg suñu tànk, am ñu am ay royukaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay bu njëkk, gannaaw gi ay saxaabaam, waaye ñu am sëriñ boo xam ne ci moom la ñu jokk ci wàllu tariqa, muy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Nee nañu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane bu bisu gàmmu masaan jot wala guddi gàmmu masaan jot, daan na soññ bépp taalibe ci mu bëril salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme que guddi gi guddi julli ci yonent bi guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, et amul lenn lu waay di def lu ëpp doole di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jaamu Yàlla goo xam ne yemul ak benn jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla yi ngay jaamu Yàlla yow jullit bi, am na ci yu Yàlla di nangu, waaye am na ci aussi yu mu dul nangu. Gis nga njàng alquran li muy baax baax baax, am na noo xam ne boo ko melee alquran day dellu ginnaaw di la rëbb ak ni alquran toll. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne rubba taalin wal qur'aanu yal'anuhu, bari na kuy jàng alquran te fekk alquran a ngi koy rëbb. Xam nga ki jël fen def ko muy jikkoom ba noppi ubbi téereem di jàng alquran, dem ba ci biir mu daj fu Yàlla di wax ne ala laanatullahi ala alkaazibin, rëbbum Yàlla Yàlla na daw, Yàlla na dal ci kaw way fen ñi, te moom fenkat la. Xam nga kooku jàng alquran arrangé wu ko ci bis boobu keroog, parce que mu ngi jàng alquran en même temps alquran ngi koy rëbb. Ñu ne nag salaatu ala nabi jaamu Yàlla la goo xam ne yow boo baaxee mën nga ko def, boo safaanoo mën nga ko def, boo laabee mën nga ko def, boo laabulee aussi mën nga ko def. Te salaatu ala nabi jaamu Yàlla la goo xam ne yow mi koy def dafa am ku la ci wuutu koo xam ne moo la gën a mat, parce que yow ki nga koy defal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloowu leen ay degré. Yow da nga tuuti, yonent bi rëy, nga lëndëm, yonent bi leer, nga gàtt, yonent bi njool, nga suufe, mu kawe lool moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ ne la defal ko lii, est-ce que yow am nga maqaama defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu méngoo ak daraja moom sallallahu alayhi wa sallam? Amuloo maqaamaam. Ñu ne nag jëlal mbir bi nga delloo ko ki nga xam ne moo ëpp yonent bi daraja, ëpp ko maqaama, muy Yàlla. Booy wax looy wax? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yow Yàlla jullil ma. Yow doo ko def ne mais yow Yàlla jullil ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo la ci wutu. Kon par la force dafay nangu, parce que yow defuloo ko. Buñ la bàyyi woon ak si jëmm rek, xëy na yow amuloo lu matal daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais nag nga jël Yàlla mi nga xam ne moo gën a màgg ñëpp, gën a mat ñëpp, mu wuutu la ci julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi gii daal amul lenn luñ ci def lu gën a màgg di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak façon boo ci mën a jullee rek baax na, waaye rawatina nag salaatul fatihi bi nga xam ne moom mooy sayyidu salawaat, mooy sangu mboolem julli yi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, defe naa ñoo ko déggandoo, dégg ngeen sëñ bi Thiaw, defe naa gàmmu bari na ngëneel loolu, waaye tamit bu ñu fàttee di def suñu ñaan yi, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag sëñ bi, waxtaan wi rafet na lool, waaye duma def lu dul bàyyi la ki nga xam te ne moo di soxna Fatima, mu ñëw na ci li nga xam te ne moo di ñetteelu ponk waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Amina, jërëjëf Serigne bi Diaw, waxtaan bi neex na lool, am na solo lool, macha Allah, ndaxte kàddu yi nga yëkkati fi yëpp, ku ko gis wala ku ko dégg di nga xam ne yiw dong la. Man nag tey dama bëggoon rek laaj la ci wàllu bi nga xamante ne moo di thème bi, ndaxte gis nañ ne thème bi dañoo def jeunesse et religion, enjeux et défis.
Bu ñu seetloo tey jii ki nga xamante ne moo di Al Amin, gis nañ ne moom tey yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ne moo di ndaw yi. Ndaw yi, éducation la wax ak religion. Ma lay laaj en tant que jeune, ndaxte boo xoolee ne plateau bi ñi ko équipé yëpp ay ndaw lañ, ñu ma lay laaj en tant que jeune, naka nga gisee thème ren bi, ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf soxna si, wax nga dëgg, mais pour tontu ci sa question, dama bëgg ñu ñëw tuuti ci, comme ni ko soxna si laajee sànq, historique gu cérémonie religieuse wala cérémonie officielle. Xam nga ñaar ñoo seq àdduna, spirituel ak temporel. Kenn ku nekk am nga rôle booy jouer ci doxu société bi. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo yore spiritualité bi, bu ñu xewlee day jaadu ñi nga xam ne ñoo yore wàllu temporel, nga xam ne mooy nguur, ñu yor nitu àdduna yi, ñëw teewe, parce que ñii wàll si dañ ñaara leen yilif. Ñi dañ leen yilif ci ruux, waaye ñii yilif leen ci doole. Ñi yilif ci doole nag mooy gouvernement bi, ñoom ñoo yor pouvoir bi, waaye ñii nag ñoom ñoo yor xol yi. Ñoom ñaar ñoo seq nit ñi. Kon bu kenn wootee, il faut keneen ki ci des ñëw, parce que dafa am benn élément boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko seq, te ñoom ñaar kenn ku nekk am nga ci rôle boo ci war a jouer. Bu sëriñ bi defaree ruux yi, ki nga xam ne moo yore wàllu àdduna bi moom aussi war na teewe pour xam fan lay jaar ki nga xam ne moom la sëriñ bi jaar ak moom fii ba pare. Bu ko defee kooku dundam mën a jag fii, mën a jag fële. Bu ko defee loolu ci histoire Tivaouane, bu ñuy seetee ñi ko njëkk a taxawal ci la ñu bokk. Bu ñuy gàmmu, ñu woo ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi, ñu ñëw teewe gàmmu gi, parce que tamit ñoom ñoo ñu yilif ci wàllu àdduna. Parce que Seydi El Hadji Malick dafa amoon stratégie bu mu doon doxee. Dëgg la, diine ak àdduna yàgg nañoo ànd, nitu diine yi yàgg nañoo cumuler ñaari fonction yi, yore wàllu diine, yore aussi wàllu àdduna. Waaye dañu dem ba benn jamono mu am rupture ci loolu. Nga gis ne léegi nitu diine yi dañuy pare fële, nitu àdduna yi pare fële. Bu ko defee ñoom ñaar nag mënuñoo ñàkk jëflante. Loolu mooy indi cérémonie officielle yi. Bu ñu gisee ne l'islam solution yi mu indi mooy patrimoine bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko legeel génération yi di ñëw. Donc patrimoine si amul ci ne ci mag ñi lay nekk. Donc mag ñi il faut que ñu collaborer ak ndaw ñi, jox leen patrimoine boobu, ndaw ñi doxal loolu. Donc ndaw ñi aussi sëriñ bi soññ leen ci ne li nga xam ne moo nekk ci mag ñi seen ndono la. Yéenay seet nag tey jii nan ngeen di def ba valoriser ko, nan ngeen di def ba siiwal ko. Parce que boo dégloo discours bi, sëriñ baa ngi wax ne jumtuwaay yi nga xam ne ñooy jumtuwaay yu bees yi, lu mel ni internet, mel ak média bu mu mën a doon, ngeen fexe ba exploiter ko pour jàllale message yu mag ñi, parce que loolu mooy solution bi nga xam ne adduna bi moom la soxla pour mën a jóge ci jafe-jafe yi mu nekk nii.
Waaw sëñ bi, defe naa li nga wax ci thème bi am na solo loolu, ndaxte boo ñu seetloo li nga xamante ne jot nga ko wax ci thème bi, maanaam moo ne rek moo di ñii lee di ndaw yi dañoo war a topp li nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon ngir rek mucc suñ ko bëggee. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xanaa rek ma delloo kàddu gi ki nga xamante ne moo di soxna Aïcha mu yeggali.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, li nekkoon plateau bi nga xamante ni indil nañ leen ko tey ci gàmmu gi. Ñu doon ci dalal suñu gan, di suñu oustaz, di suñu kilifa diine, di ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Mansour Thiaw. Di ko rek jaajëfal, di ko cant, di ko gërëm ci disponibilité am. Di la wax ni rek amaana xam-xam yi dégg nañ ko, waaye danañ jéem a ñaax suñu bopp, ñaaxit suñu moroom yi ngir ñu jéem a jëfe, ndax defe naa ni wax neex na, waaye dégg ba jëfe ja moo ca am solo. Comme nag équipe bu Sénégal TV yëpp ñoo ngi lay cant di la gërëm.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi leen di delloo cant gi, di rafetlu tamit seen liggéey bu baax, di ñaan Yàlla yokk ko ba mu jëm ca kanam.
Li seen mébét yëpp Yàlla mottali ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke guddi gi. Guddi gi Yàlla mën na ci may lu ne, et surtout nag mu def jàmm ci mboolem réew yi nga xam ne ay daf fay tàkk jamono yi, fu ci mel ni Palestine, xam ne jullit ñi war nañ leen di fàttaliku jamono ju nekk, Mali, Centre Afrique ak fépp foo xam ne ayang fay tàkk rek, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke guddi gi, yal na ci Yàlla sotti ndox mu sedd. Ñu ngi dellu di ziyaara suñu sëriñ yëpp, suñu kilifa yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel, rawatina suñu sëriñu bopp Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour di suñu wayjur. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ziyaara, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Haza wa billahi tawfiq. Ñu santaat leen, gërëm leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Sénégal TV, ci édition Mawlud 2014, nee naa leen yemook 112e anniversaire di 112. Waa Sénégal TV teewal nañ leen fii depuis démb ba tey ci liggéeyu gàmmu gi. Nag atub ren indil nañ leen li nga xamante ni moom moo nekkoon exposition, ñu fa doon wane bind yu baax yi nga xamante ni suñu maam yi ngànk xalifa Tijaaniya defe naa ni def nañ ko. Xale yi koskaas yi lañ ci àndaloon. Biñ noppee ci loolu, defal nañ leen li nga xamante ni moom mooy nataalu Serigne Mansour Sy radiyallahu anhu mi nga xamante ni nekkoon na ci xalifa gi ci 97 jàpp 2012. Xanaa rek di ko ñaanal suuf oyof ci kawam. Àndoon nañ ci tamit ak soxna Amina Gueye mi nga xamante ni demoon na ca mausolée recueillir ñi nga xamante ni ñoom ñooy fidèles yi fa nekkoon, di ko ñaanal ak tamit di fa rek di seen ay soxla, di am yaakaar ni soxla yëpp dina faju incha allah. Bañ jógee ca loolu, suñu naataango Fatima Diop demal nañ ñu nag ci ruq ba nga xamante ni ñi ñuy woowee blouse blanche, di ñi nga xamante ne ñoom ñooy fajkat yi, teew nañ fa ñoom it di joxe seen participation ci Mawlud 2014. Ñu jóge ca loolu, mbokk yi, teewaloon leen ci li nga xamante ni ba tey moom mooy cérémonie officielle bi. Noppi ca nag doon terminé ak plateau bi nga xamante ni dañ doon rek jéem a dëxëñ, doon tënk li nga xamante ni moom mooy historique gu Mawlud, di fan la gàmmu jóge. Àndoon ci tamit ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamadou Mansour Thiaw. Àndoon nañ tamit ak moom ak soxna Amina Gueye ci li nga xamante ne moom mooy ngëneelu gàmmu, maanaam les bienfaits. Fatima aussi dikk na ak moom ci thème Mawlud 2014 bi nga xamante ni ren ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiit gi wala ñoom ñooy xalif yi dañoo rek jox ab thème bu am solo, maanaam nan la ñuy def ba ñaaxaan ndaw ñi ñu dëkkal wala ñuy dund li nga xamante ne moom la ñu maam yi bàyyiloon. Comme mbokk yi, ci lii lañ leen di tàggoo, di leen yaakaar nag wala sax di yaakaar ne programme bi wala contenu bi nga xamante ni nag digtal nañ leen ko neex na leen lool. Di leen wax ni rek xanaa rek dañuy joxante dig daje, nee naa leen à gàmmu prochain incha allah. Xanaa rek ma bàyyi sama yeneen naataango yi ñoom aussi ñu tàggatoo.
Mbokk xarit yi, di leen jaajëfal, di ne rek alhamdulilah, ndax commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Comme waa Sénégal TV nag gis ngeen ko, dañoo rek déplacé wu ñëw teewal leen fi nga xam te ne mu di dëkk bu sell bi di Tivaouane, nekk nag au cœur de l'événement. Defe naa gis ngeen ko, dara rëccu leen ci li nga xamante ne moo di Mawlud 2014 bi. Du ñu def lu dul nag jaajëfal équipe bi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon, mu di Baye Moussa Seck ak Youssoufa ki ak tamit kii di Omzito, di jaajëfal ñoom Awadi, di jaajëfal équipe bu Sénégal TV bi ñëpp ñëpp ñëpp, di jaajëfal tam ñi nga xam te ne ñoom lañ fi fekk, dañ ñoo jàppale loolu, yombalal ñu nag li nga xam te ne moo di liggéey bi. Def naa dégg ngeen ko, soxna Aïcha defal na leen li nga xam te ne moo di résumé li fi jotoon am. Ñu jaajëfal nag ki nga xam te ne moo di Serigne Mamadou Mansour Thiaw, macha allah, waxtaan bi rafet na, sell na, yàlla na xam-xam bi yàgg, ah baat bi gën a wér lool. Ñi lay jaajëfal, ñu fekkee ay gàmm yu baree bari. Du ma def dul bàyyi soxna Fatima mu tàggoo ba déwén incha allah.
Waaw, jërëjëf soxna Aïcha, jërëjëf soxna Amina. Defe naa ne waruma woon sax dolli la dara ci kàddu yi nga xamante ne jot ngeen ko sànni, ndaxte luñ ci wax rek day nekk loo xamante ne répétition lay doon, ndaxte wax ngeen lépp ba mu yemb ba mu rafet. Di leen wax rek lu ci jub du ci ñun, ci mën-mënu sunu borom la. Lu ci li nga xamante ne tamit def nañ ko mu dëng, ngeen xam ne nit Moo matadi di leen wax rek ne j'espère que ne rek gàmmu gi def nañ lu ñu mën ngir rek satisfaire seen besoin, yéen ñi nga xamante ne yéenay sunu mbokk téléspectateur yu Sénégal TV. Di leen wax ne rek ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal, ngeen di sàkku it ci yéen ngeen ñaanal ñu, ndaxte gis ngeen ne équipe bi équipe bu jeune rek la, ay ndaw kese ñoo ci nekk. Tey xam nga ne ndaw moom fu mu nekk, macha Allah, dañuy bëgg rek def ba mu baax, waaye du def loo xamante ne ngir yàq la. Di leen wax tamit bu baax a baax ngeen ñu bu leen ñu fàtte dara ci ñaan, di sàkku ci ñaan ci yéen. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig. Waaw, kooku moom dañ koy beral mention spéciale El Hadj Malick, ndax jàppale nañu bu baax a baax ci li nga xamante ne moo di gàmmu bi, ndaxte moom lijjantil nañu bu baax a baax li nga xamante ne moo di ay invité de marque laay wax, ndaxte ay kàngam la ñu indil, ñu bokk ak ñoom ay plateau nga xamante ne boo xoolee ñi ñu sekkal plateau bi, ñun mënuñoo sax wax parce que macha Allah, macha Allah, berndeel nañu, toppatoon nañu bu baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di wax mbokku téléspectateurs yi ba gàmmu prochain.
Rabbi la ilaha illa la.